Dañ ci ànd ak Serigne Saliou Seck.
Dal leen ak jàmm. 129eelu édition màggal bu Touba. Sud Quotidien nee na Touba tàmbali naa fees, taalibe yu bari riir utal si ci dëkk bu sell bi ngir fekkee si màggalu ko borom Touba gi. Ñii jël oto yi, amee ci ñoo xam ne saxaar gi lañu jël. Le Soleil national ne saxaar googee démb la deqi dugg biir Touba, taalibe yu bari yéeg ci màggal si, am ceet mbégte mu rëy. Réew mi Quotidien ne Sénégal ci boppam ñoo riir utal si Touba, ku nekk nag ak fa ngay jaar ngir dugg ci dëkk bu sell bi fekkee seet màggaluk Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul gi. Xalifa bu Serigne Touba di Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, ci ay mbiram la Laas yéenekaay xëy di wax. Yéenekaay bi ne moom mbégte mi taxawaay bu rëy la am université Cheikh Ahmadul Khadim bu Touba. Libération yéenekaay ne Touba kay tàmbali naa yëg màggal gi. Màggal geet taxawaay bu rëy la ci Serigne Amsatou Mbacké di am. Lii Quotidien xëy dinu gën a xamalek moom, dinu xibaar ne moom Serigne Amsatou Mbacké doom la ci Serigne Souhaïbou Mbacké moom Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasul, bëgg itam lool xasida, noone itam la mel ci alxuraanul karim, yore daara yi, am ceet taxawaay bu rëy ci ni ko Serigne Saliou Mbacké daan defee. L'Observateur moom jox kàddu gi coordonnateur bu màggal bu Touba, moom Serigne Ousmane Mbacké, di xamal waa journal Futurs Médias bi ne màggal gi, Serigne Mountakha Bassirou Mbacké mi xalifa général des mourides, li mu ci bëgg moo di ñu gën a takk laxasaay yi, lépp luy salfaañe dëkk bi ñu moytu ko, jëfe itam lépp lu méngoo ko l'islam ak na mu taxawee. Ndigal loolee nag la jàpp ne jëfe ko rekk mooy li war. Vox Populi ne ndigal daal jëfe, te itam ku fi def leneen di nga gis leneen. Général Moussa Fall moo ko wax ci biir yéenekaay bi njiitul gendarmerie di fa xamle ne biir na ko ni màggalu Tuubaa gi mbindeef mënu koo saboté, waaye nag ñi koy jéem lay waxal ak di leen artu ne képp ku ko def dootoo ko dolli. Le Soleil national ne 25 escadron gendarmerie la fa yóbbu ngir kaaraange ak màggal gi. Màggal googe daal, Tribune yéenekaay nee na bari na ci koñ yoo xam ne ndoxi taw yi tax na ba kenn mënu faa jaar. Loolee itam sonal askan wa fa yeewoo, sonal itam ñi nga xam ne danoo màggal si te di fa jaar. Waa ONAS ci L'Observateur di xam ne jël nañ bépp jumtukaay, te itam dinañ def seen kemtulaay kàttan ba laataa ñuy àgg ci bés bi, bépp ndoxu taw bu fi nekk dinañ ko fi jëlee. Serigne Assane Mbacke jële nañ ko ca kaso ba, journal L'Info moo ko wax. Yéenekaay bi ne moom Serigne Assane Mbacke ak ñu bari ñu nekkoon ca kaso ba dinañ màggal si plateforme SOSP ni mu ko sàkk woon ci kanamu xalifa général des mourides, ngir mu sàkku ci njiitu réew mi di président Macky Sall mu amal grâce ci màggal gi. Loolee itam tàmbali na, ndax démb rek seetlu nañ ne 20 doomu aadama yu nekkoon ca kaso ba ñu jàppoon leen itam ci manifestation 2023 yi, bàyyi nañ leen ba nu ñibbi seeni kër. Bàyyi Ousmane Sonko mu ñibbi këram, loolee la avocat yi koy layal di sàkku. Ci Source A ñu fay artu di naan Ousmane Sonko wàllu wér-gu-yaramam moo ngi gën di gàllu goose. Ci Les Échos ñu fekkaat leen fa ñu fay def alerte rouge. Vox Populi ne am na itam 100 médecin yoo xam ne artu nañ ko moom Ousmane Sonko ngir lu aju ci wàllu wér-gu-yaramam. Maître Bamba Cissé, kenn ci avocat yi koy layal moom Ousmane Sonko, ci Libération yéenekaay mu fay artu ne fi mu toll bàyyi ko moom Ousmane Sonko mu ñibbi këram rek mooy li gën laata bay di way mbuus. Gaa ñu bare te fari ci société civile bi loolee la ñu sàkku. Enquête yéenekaay ne société civile bi moom ak nguur gi seenug nekkin mënta neex, ndax ñu bari ci ñoom nguurug Sénégal wóoluwu leen. Nguur googee ba tey kenn xamagul kan mooy nekk seen candidat ci élection présidentielle yu atum 2024. Le Quotidien ne samedi bële di ñëw lan ko nar a xam, ndax nag njiitu réew mi di président Macky Sall bés boobee la ko nar a wax, nar caa def itam remaniement. Aliou Cissé mi tàggat gaynde équipe nationale bu Sénégal def na remaniement. Stade yéenekaay ne Sénégal ak Algérie lay doon. Démb ci la Aliou Cissé fësale ab liste boo xam ne gis nañ ca mu woolu Lamine Camara ba noppi zappé Nampalys Mendy. Record yéenekaay yokku ca ne Ñaxate Njaay itam dikk na. Alfred Gomis moom toog toog ci suufu bâtiment ci réewum Sénégal wóoratul. Libération yéenekaay ne bâtiment bi mujjee daanu ca Tëngéej ci kawi ouvrier taxoon ba juróom ci ñoom daal di cee ñàkk seen bakkan. Journal bi ne wóyal nañu enquête ba ba fi mu toll takk derrière teg nañ loxo directeur général société ba sàll woon liggéey ba ak képp kum ca àndaloon.
DSL.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.